Te yow xam nga ne yow naanoo sàngara wala yow doo dëmm, li mu la wax yëpp amul, xam nga ko. Nee na yow bëgg ci kanam mbooloo mi dindi tuuma ak ñi xam ne li nga wax amul, bu mu tax nga delloo ko li am ci moom. Doy na waar de. Nee na bu mu tax nga wax ko moom li nga xam ne mi ngi ci moom, te moom mi ngi ci moom, li nga wax yow li nga ko delloo am na, mi ngi ci moom, waaye pour que fayoo tax, nee na bu ko def. Ñu ne ko: yaa Rasulullah, kon nu may def? Mu ne: xanaa xamoo ne soo ko bàyyee, donte wax ji génn na ko ba yàq xeli nit ñi, waaye la cay nekk ci ngaañ lépp day delluwaat ci moom. La cay nekk ci yiw yëpp Yàlla tourné ko mu ñëwaat ci yow, yow mi nga xam ne dafa woon na ne gañe na la ci kanam mbooloo mi. Tët tët tët. Nee na weeru koor ñëw na pour Yàlla ne tëj leen seen gémmiñ yi, bu leen ko ubbi ci lu dul yiw, def leen ko diira weer. Su weer koor wi jàllee, lu ngeen bëggati noppati da ngeen ko man, lu ngeen bëggatee noppi da ngeen ko man. Waaw. Ilimaan nee na Yàlla nee na bokk na ci weeru koor li tax Yàlla jox ñu ko, li ñuy def ci bàkkaar bëri gi muy bëri, il faut que yenn saa Yàlla indi benn promotion boo xam ne dafa ñuy arrangé. Waaw, des fois gis waa joo xam ne li muy jënd ci crédit bu bonus amul woon du sotti. Waaw, parce que ci liggéeyam da see bokk di woote ba ngoon jot, te bu doon ne 1000 francs mu jeex nga dem jënd jiwaat du sotti, waaye comme may la 1000 aw 1000 francs wala 2000 ci weer, dafa lay arrangé, saa yu jeexee nga dem jëndi 2000. Nee na weer koor noonu la mel ci jullit ñi. Waaw, place bi nga doon defee yiw ak fi nga doon defee lu bon, dañuy dem ba ñàkk a def yiw gi dafay néew a néew a néew ba def ju bon ji dafay bëri. Nga dem ba àgg ci weeru koor, arrêté jëf ju bon ji, di def jëf yiw ba mujj jëf ji yiw ji mëbb jëf ju bon ji, ngir que jëf ji yiw weeru koor ni mu yaatoo. Loolu mooy promotion ci lislaam. Su amul woon rek ñun ñëpp ñu dib ci mbon. Waaw, moom weeru koor. Nee na bokk na ci weeru koor fi ko Yàlla teg, kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi wa siyaamu junnatun fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfas wala yasxab. Fa in saabahu ahadun aw qaatilu falyaqul inni saimun. Nee na yonent Yàlla Muhammad ne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko seen jëf yépp bi ngeen koy jëf, dama leen a booleeg menn malaaka, su ngeen defee mu bindal leen. Wa inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluuna. Ba nga jógee jàkka ja bu dul weeru koor, Yàlla dama laa booleeg malaaka, jéego boo jéego mu bind yiw ba, nga ñëw taxaw ci toog jàkk ji mu lay bindal yiw, nga taxawal di julli mu lay bindal yiw. Loolu bu dul weeru koor la, waaye ne bu dee weeru koor la, duma la booleeg menn malaaka, man Yàlla maa lay may ànd ak yow di lay escorter, ndax ni ma bëgg yiw wi toll man dong maa ko xam. Ndeysaan, Yàlla bëgg na xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Moo tax yonent Yàlla Moussa demoon ba ne Yàlla, est-ce que duma la delloowaat garaat nubuwa gi te nga boole ma ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu doy na waar. Te Moussa demoon na ba bi wax ak Yàlla direct, di wax ak Yàlla direct, waaye gis ngëneel li Yàlla jox xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla ak neexoon nga boole ma ci xeet wi. Ndeysaan, ak a neex nag ñun ñu xam ko, ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbali nañu ba ñu bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko man koor maa koy téye sama bopp, su nga demee ba dog jot maay xam ni yiw wa toll, maa koy posté dencal ko sama bopp, waaye malaaka mënu ko bind. Mu ne nag walladi nafsu Muhammad bi yadihi la xaafu famu saa'im atyabu inda Allahi min riixil misk. Nee na waat naa ci ki nga xam ne bakkanam moom yonent Yàlla Muhammad ci bakkanam la ne, muy Yàlla. Gis nga bu ngeen demee bay dog seen koor yi, li ngeen di génn ci seen gémmiñ yi ci odeur ak nu mën a doon moo gën a neexal Yàlla misk, mooy parfum aljanna. Ndeysaan. Mu waxaat ne li saa'imi farxataani yafraxuma. Tey koor Li tax mu neex mooy yow mi nga xam ne yaa koy def, soo demee bay dog sa koor am nga ñaari mbégte booy dog. Wax dëgg nag, bu ne allahumma laka sumtu, moom loo meroon na nga ree. Moom kay yor yor ngay tàmbalee mer ak ci kanam tuuti ay boori 2 heures, 4 heures ak boori 5 heures, 6 heures. Waaye allahumma laka sumtu, yéexee lu waay meroon rek tàmbalee ree ndeysaan. Waaw, yonent Yàlla Muhammad nee na aji koor ji am na ñaari mbégte. Bu demee ba nga xam ne mi ngi waaj dog kooram, ak bu demee ba nga xam ne ëllëg ma ngay dajeeg boroomam war koo fay koor ga. Bismillah. Jubbante leen sàpp yi mu fees. Na sàpp su njëkk si fees, deuxième sàpp gi fees. Ah, ndeysaan. Aw yiw kat dañ koy njëkkante. Te sàpp gu la jiitu rek, ka la ca jiitu moo lay ëpp yiw. Nu mu la gën a yàggee ca jàkka ja, noonu la lay gën a ëppee yiw. Te gaa yi nee naa leen, gis nga, bu ñu demee yomal xiyaam, ngay xam ne que indi yiw yu bëri bëri na, baax na. Indi yiw yu bëri nekk baax na, ndeysaan. Ndax ñun liñ am lante ci àq war ko fay lépp, boo indiwul yiw du sotti. Te yonent Yàlla Muhammad ne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day yebal malaaka ne ko demal nga xool jàkka ji ba xam nuñ toogee, demal nga xool leen. Nee na bu gisee sàpp gi dëng, buy xool ba gis sàpp gi dëng, day arrêté liste bi mu doon bind, da koy arrêté. Waaw. Mu ne ko loo xam, mu ne ko yow ñi nga wax ak ña ma fekk ñoom li ñuy def dafa wuute. Waaw. Da ngaa wax ne jullit ñi yaa ngi xamee seen bennoo ci seen sàpp yi. Mu ne man seen ak tasaaroo laa fa gis. Ñoom daal ña nga jal di jalaan ñoom. Kenn ku nekk nga jàpp ne moom ngoon a waxtaanal rek nga dendeel. Ndeysaan. Te Yàlla dafa am fulla ak fayda ba ñoo mën a waxtaanal ak ñoo mën a àndal ci buntu jàkka ji la yem. Ndeysaan. Fi ne ñun ñii ku ne indi nga tur. Waaye bu ne la ràpp ci margo bi, benn adresse dong lañu jox Yàlla. Benn adresse. Dootu xàmmee ki sant Caam ak ki sant Saar ak ki sant Jéey ak kañ doon wax ñeeño ak kañ wax bala mañsa ba ak kañ doon jay ne ko yow yaay giir. Am na ko ni jay ne ko yow yaay giir gi. Ak kañ suufaloon na ko yow mii yaay géwal bi. Yàlla ne ñoom ñëpp bu leen taxawalee fii, ndax néew bi génn ci margo bi. Néew bi sant Caam ak bi sant Saar. Waaye gars yi lu tax duñu wax ana néew saareen bi ndax génn na? Mas ngeen koo dégg? Ndax néew bi génn na ci margo bi la ñuy wax. Te pourtant yenn saa yi néew bi nekk géwal, yenn saa yi mu nekk bala mañ sa, yenn saa yi mu nekk sax ab sëriñ, ab sëriñ. Waaye moom taalibe bi ñoo yem, ndax néew yi ñëw na ndeysaan, ni wax sëñ bi ñëw na de. Yàllaay ngand. Waaw. Waaw, yoro yatam toog rek di xaar ñeneen ñi, naan leen nekk leen ci li ngeen nekk rek ba fekk ma fii ndeysaan. Nga dem ba ci àll am ko woote ndax léegi da ngeen rob néew bi ba pare. Da leen mu ne da ngeen rob sëñ bi ba pare wala taalibe bi. Gaa yi ne ko waaw, ñu ñibbi si ndeysaan. Moo tax bu ñëwee ci jàkka ji nañ xam ne adresse bi ñu Yàlla wan fii mooy dañoo war a bokk nekk benn, nangoo laalante. Yaram yi di laale. Dafa bokk ci màndarga yi wane ne jullit ñi bëggante ni mooy seen yaram yi di laale. Waaw. Waaye penc mi dem nañ ba gëmloo ñu ne am na ñooy war a laaleel, am ñoo xam ne kenn du laaleeg ñoom. Yàlla ne waa baax na. Yawma idin wala yatasaaluuna fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluuna. Bu keroogee da ngeen xam ba xam da ngeen laale wala du ngeen laale. Waaw. Su ko defee kon bu ñëw di jàkka ji nañ fexe ba sàpp yi jub, jëmm yi jege, ñuy laale, soppante, sàpp gu njëkk gi fees ba ci toppaat fees, ñu defee ko noonu insha Allah. Li des ci bayaan bi wala li des ci leeral gi danañ ko topp bu ñu paree insha Allah. Waaye comme dañuy soog a dugg ci weer wi, ci première àjjuma ji, ñuy ñaax jaami Yàlla yi, dinañ bàyyiloo xel ne buñ fi jógee semaine dafa xaw a yàgg, yàggul. Te mën naa am nit ki boo ko soññul mën naa fàtte.
Nañu waaxuwaat dem ci alquran, dellu ci alquran. Na kaa ngi bëri lu ñu wàcc alquran, xaari yi nañ bëri lu ñu ko jàng, na taali yi bëri lu ñuy liir, na bët yi tàmm xool alquran. Yonent Yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam: "Aatu ayunakum xaqahu." Qaala: "Wa ma aynu lxaq ya rasulallah?" Aw qiila qaal: "Nazru lmushaf." Aha, ay yaqra'u kitaaballahi. Yonent Yàlla Muhammad daa wax saxaaba yi ne leen, wax leen jullit ñi neel dee leen jox seen bët yi àq. Saxaaba yi laaj ko lan mooy àq bët, mu ne di ubbi téere bi Yàlla bi di ko xool. Ndeysaan. Ah, sëñ daam lee muy def nee ci téereem bee, portable yi ñëpp léegi daanaka genn wàll gi ñëpp am nañ ko. Fu waaye nekk mën ngaa yor kaamil alquran di ko jàng. Te lañ cay topp daf ñuy xañ ëllëg li muy yéeru bët képp bu ñuy xoolee alquran. Nañ wàññi xool googu, nañ ko wàññi te delloo ko ci alquran. Te jullit bu nekk nga xool ci sa bopp nag, fi ne weer koor yi tey la 3 fan, mais da gis koo xam ne ba léegi ubbeegul téere bi. De doy na war de. Ba fi mu ne nii ubbi nga mbaa? Ba fi mu ne da gis jullit boo xam ne ubbeegul téere bi Yàlla bi, xool ko ndeysaan. Waaw, kaa ngi nag dégg na amagoon nañ benn ñoom kaa ngi. Waaw, man bokkuma ci kaa ngi, waaye dem naa leen ci loolu. Ndax man nee naa leen fii di ma fi toog mukk di soññe te jiituwuma ci, fas yéene woo ko. Parce que yonent bi nee na li ngay soññe na nga ci jiitu ba pare. Nañ wàññi temps bi ci mbedd mi, wàññi temps bi ci portable bi, dellu ci alquran, yar ci njaboot gi, fàttali leen ko, ànd ko ñoom di ko nafar. Waaw, di ànd ak ñoom di dem ci jàkka yi fa ñuy waxtaanee, ndax ñi yee leen ba ñu yeewu. Su ko defee kon kenn ku nekk nga raxas sa xol. Am na ci solo la seen nekk, la nga jàpp ne mënoo koo baale, baale ko, baale ko. Ndax yaa ngi nii, li tax ngay woor mooy Yàlla jéggal la. Ni nga bëggee Yàlla jéggal la, kala tooñ noonu la bëggee nga jéggal ko, baale rek. Ndeysaan, na ñépp baale. Ku nekk la la métti, xam nga ne métti na. Mën naa am sa morom doomu aadama la ko teg. Te nit dafay juum, baal ko rek te Yàlla tax. Ndeysaan. Dina sa tàndarma, waaxu ba ci moom ne ko: "Assalaamu aleykum wa rahmatullah", doonte moom moo la tooñ. Ndax Iblis mi nga xam ne moo doon tee nga def loolu nekkatu fi. Bu fi nekkoon moo naan la lee, yow moom moo la tooñ. Kon penc mi dañ naan da nga ko war a ragal, da ngaa ñàkk fayda. Mais yow xoolal sa bopp, waaye Iblis nekku fi. Sa bakkan bi la bëgg xañ yiw, bu ko nangu. Jëlal sa tàndarma dem ba si moom, "Assalaamu aleykum." Gis nga boo ne "Assalaamu aleykum", yaram wi danaan sa tax daal di bàyyi, ndeysaan, yaram wi danaan sa tax bàyyi ndax kersa ak gàcc, ndeysaan. Nga daal di ko nuyu, jàmm sant, ndaka njaboot gi, ngeen waxtaan ba pare. Donc ah, damaa ñëwoon rek pour baalu si la xaq, ziyaare waale la, ñaanal la yiwu ma ñaanal sama bopp, ndeysaan. Gis nga, xaw ma kan, waaye kooku boo demee ba ilaa yawmi diin, xaw ma ku muy jàppee ti noon, waaye du doon yow. Ko defee bu ngoonee bu ñu ne allahumma laka sumtu rek, Yàlla ne waaw, seen koor gi yéen ñaar ñi de maa ko moom. Yéen moom d'accord naa ne seen koor maa ko moom. Kon fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, Yàlla na Yàlla may ñu ñu dëppoo ngëneelal weeru koor, nangul ñu te tàmbalee guñ ko, may ñu it ñami fekke déwén insha Allah ci jaamu Yàlla ñu mën koo fekke, ñi bokk ci ñi ko Yàlla xañit te Yàlla la neex, Yàlla nañ ko motale aljanna insha Allah taala. Di nuyu ñëpp, di jaare ñëpp. Salaamullahi aleykum wa barakaatuhu.